أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. يا همة الشيخ فاحضر لنا في هذا المحضر ولتطف بنصرة تأتي لنا بالسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالأسل. أنر دجى جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحد فهمي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñaanal ngërmaane suñu sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak mboolem xalifa mi, rawatina xalifam bi nga xam ne mooy Cheikh Omar Fouti bi taalif Rimah bi nga xam ne moom la ñuy nafar ci fan yi nekk ci buntab juróom-ñetteel bi. Ñu ñëw si darsu tey bi. Dem ñu ngi taxawoon ci ne yellu ci boroom xam-xam, benn boroom xam-xam muy woote na xam na xam-xam lu dul ci jubluwaay boo xam ne sharia la. Ñu jële woon ci saru kasul xinaa ne koo xam ne danga woote xam-xam ci lu dul xarat sharia, xarat boo xam ne jubluwaay sharia la, du sàggantu, dana ci amee ak sànj meram Yàlla. Ñu ñëw continuer ci foofu la ñuy continuer. Cheikh Omar Fouti wax na min kalaami Seydi Ali Xawaas, bokk na ci waxi Sëriñ Seydina Ali Xawaas: iyaaka, wattandikul, an tuqira, ngay saxal nafsa bakkan bi ala daawal ilmi ci, wala an taqira muy sax an nafsu bakkan bi ala daawal ilmi ci woote xam-xam. Wattandikul bakkan bi di sax di woote xam-xam, maanaam bul may sa bakkan bi muy xoote jàpp ne moom ko danga am xam-xam. Fa man aqra, ku saxal na ko ala salika ci loole, faqad aqra, saxal na ko ala riyaa ci ñisal wal faxri ak puugare. Ku saxal sa bakkan nekk jàpp ne danga ne ko danga am xam-xam, wala yow danga xaay, wala danga man lii, booba da ngay dugg ci njistal ak puugare. Laa yax fa nëbbuut maa fiihima li nekk ci ñoom ñaar minal maqti ci sànj wa tarde ak dagg dagg. Njistal ak puugare dafay waral nit ki Yàlla sànj ko ba pare dàq ko ci hadram bi. Tey Yàlla yi koo xam ne danga faa bugg a nekk tawaadoo ngay demee, waaye boo réewee wala ngay njistal dañ lay dàq. Mu ne inta wax na, jeex na waxi sëñ Aliou Xalaas. Mu ne waqad waqa, xewoon na li Xasan al Basri, ci Xasan al Basri, te kenn la ci aimatul umma bi, andoo na ko moom xaala waxoon na yow man benn bés li ahli majlisi ci ñoom jataayam ba dars moom daan jàngale. Wa kaana nekkoon na fiyaa ci moom xamsu mi ati mihbaratin, 500 daxa takk mu ñuy bind àndu jëlee ci moom. Booba majlisam bi taalibam 500 daxa ñoo daan ko muy wax ñuy bind. Ñoom boobu noonu lañ daan jàngale, dañ daan fitee rek, bokkul ak nag ñi nga xam ne ay mustami'un lañ. Mu wax mu yëg xam-xamam, mu ne laa tasalu, du ngeen laaj an ilmin ci benn xam-xam nasala boobu wàcc na mina samaay tukkee ci asamaan illaa an uxbirtukum, lu ma leen ma xamal leen bii ci moom. Mu dem yëg ne du ngeen ma laaj benn xam-xam boo xam ne wàccee na si asamaan tey, lu may danaa leen ko xamal, danaa leen ko toxal. Mu ne faqaam mu jóg shaabun benn waxambaane naxiilun bu naxiilul jismi, bu sew yaram, mooy bu yaram ku sew, benn waxambaane bu sew jóg taxaw. Yetta ko mu ngi sukkandiku ala asan ci aw xet. Mu ne ko lii hal li naamusati fi batniha misraanun wa farsun. Mu ne ko ndax nekk na ci yoo biir yoowu jigéen, ndax xam na ci biiram bi Ay butit ak ay sebati. Fama dara ya xamut alxasanu ba maa yaqul lu muy wax. Xasan Basri day tekk na xamut lu muy wax. Waxara mu rot mux seen di aji xëm mux seen di xamalaale ci moom. Bi ko laaj yooyee mu toog rek ba mu yàgg rek mu daan mu xëm. Su ma maata topp mu faatu baada salaasi ayam gannaaw 3 fan. Xamte googu moo ko jàpp ba 3 fan la si teg rek génn àddina. Moo tax Yàlla buggul gis ak la ko daan li daan jàng si yooyu yëpp ba mu gisee boppam rek solo ko Yàlla nattoo. Mu ne waqaate tabbi woon na xewoon na bon Hasan al Basri ci boroom xam-xam yi boroom njëriñ la sax toog benn bés rek nag boobu 500 daxaan si daaraam ji di bind muy wax ñuy bind. Mu ne lu ngeen ma laaj fii lépp ak xam-xam boo xam ne bàccee na si asamaan danaa leen ko tontu. Benn sa waxambaane bu sew jóg ne ko waaw ndax yoowu jigéen am na ci biiram bi ay butit ak i sëbri xamul lu mu koy tontu mu xam gën tegu si 3 fan mu faatu. Mu ne waxoon na tamit li Muhyiddin Ibn Arabi xewoon na tamit ci Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi ci boroom xam-xam yu mag yi la, suufi yu mag yi. Andoo naka moom rakiba waroon na maratan benn yoon albahra géej, maanaam yéegoon na ci géej, mooy dugg ci géej di tukki ci géej. Fa haajan mu yëngatu riihun shadiidatun ngelaw lu tar, ngelaw lu rëy ñëw. Fa haaja mu yëngatu albahru géej gi, ngelaw lu ba rëy riddi géej gi yëngatu si. Fa qaala mu ne ko mu wax géej gi uskun dalal fay na alayka nekk na ci sa kaw bahrun géej min al ilmi ci xam-xam. Fa sakata mu dal albahru géej gi bi mu jëre di xaw lii ci waxam ji rek ba mu ne géej gi dalal géej ak xam-xam yi seen kaw géej gi ne tekk. Su ma talaat mu feeñ xaasiyatun benn jëmm xasimatu mag. Wa qaala mu ne ko yaa Muhyiddin, ee Muhyiddin, asalu ko dama lay laaj an masalatin waahidatin ci benn masala. Fa in ajabta ndem tontu nga anaa ci moom fa anta yow baxrun géej nga kama xumtu comme ni nga ko waxee. Wa illaa su fekkee ne tontu ko fa anta yow jaahilun aji réer nga xamoo dara. Laa yanbaqi xew laka ñeel la daawaa min xooteb xam-xam. Fa qaala mu ne ko wa maa hiya lan mooy masala mi? Fa qaala mu ne ko isaa musiqa ndem isaa masaxa ndem masax na mooy soppi na allahu Yàlla sawju imraatin jëkkëru jigéen. Xal tax du ndax dafay xeddoo xeddatul ahyaa yi xedday way dund yi am xeddatul amwaat wala xedda ñi dee. Mu ne ko nit ki bu fekkee ne jëkkër jigéen dafa am jëkkër Yàlla masax ko soppi ko ndax xedday kuy dund lay xeddaw wala xedday ñi dee. Fa sakata mu noppi ak cheikh Muhyiddin na pat téye gémmiñam. Wa qaala Aïcha maanaam jëmm ji ne ko aqulu danaa wax lakk aqulu lakk danaa la wax lakk ñeel alayha ci moom wa akunu ma nekk min jumlati asyaaqi sa mbooloom sëriñ si. Soo buggee ma waxal la ko ma bokk ci sa sëriñ si. Qaala naam, mu ne ko d'accord na. Fa qaala mu ne ko in musiqa xayawaanan suñ ko soppee xayawaan i'tadat mu xedda wa xeddatul ahyaa xeddaay ñuy dund. Wa in musiqa jamaadan suñ ko musiqa jamaat doj wala xeer wala bant i'tadat mu xedda mu xeddatul amwaati xedda way dee. Fa min saalika al yawm su boowale bés maa sama dégguñ min cheikhil Muhyiddin ci sama daawaa xel min xoote xam-xam wala maarifa ni jox xam-xam maarifa. Sala Cheikh Muhyiddin gëjee xoote xam-xam wala muy xoote maarifa. Moo tax xoote xam-xam lu danger la. Woo xanaa tabbi woon na tamit li baax dim ci ñenn seen borom xam-xam yi andoo na ko moom xatara xalaatoon na la ñeel ko xaatir mooy rotoon ci moom andoo na ko moom saara mujj na min ahlil hilmi ci ñun xam-xam. Dafa toog ba mu yàgg rek xelam ne ah man de fi mu ne si borom xam-xam yaa. Fa saaloo mu laaj ko insaanun benn nit benn waay rek ñëw ne ñemet laaj ko fil xaali ci saasi man atwalul malaayikatu umrun kan moo gën a gudd kan moo gën a gudd ci malaaka yi dund moo gën a gudd fan aw xal xuliqu jumlatan waahidatan ndax malaaka yi dañ leen a bind benn yoon rek aw xala tadrij wala dañ leen a bind par étape Bind ñi, bind ñi, bind ñi, wala Yàlla dafa xëy rek bind malaaka yi yëpp? Fa sakata, mu noppi, wastaxfara, mu jéggalu, mu ne astaxfirullah. Waaw, xaatiram bi wax rek benn waaye ne jëmeet ci kanam laaj ko ne ko: waaw, malaaka yi kan si ku ci gën a gudd fan? Ak ndax malaaka yi dañ leen a bind benn yoon rek global, wala dañ leen a bind par étape? Xamu ko, mu daal di istixfaar, xam ne moom nekk kat bakkanamam ko bu ko ña jey. Wa kaana nekkoon na saydu fa afdalu diin, sëñ bi ñuy wax afdalu diin, yaqulu daan wax: man nasara, ku xool na fi ulumi salafi, ci xam-xam ñi jiitu woon, asaali ñu baax ñi, mooy salafu saalih, mag ñi jiitu woon te baax, xakkama mu xatte ala nafsi boppam bil jahli, ci réer. Mu ne koo xam ne dangaa seet mag ñi seen xam-xam, nga xool ko, seetantal ko ak li xam, dangay jàpp ne man mii xaw ma dara. Léegi boo demoon Sénégal rek, koo ci jël ci mag ñi, nga seet lim def ci xam-xam ak lim wax ak lim jàngale, nga nattee ko sa bopp, dangay jàpp ne yow xamoo dara. Foog nag bu fekkee ne yaa ngi taxaw nag di ko compte, man yow xam nga ne foofu nag mooy réer ku mag gi nag. Walam tuhaddisu, du waxtaan, du ko waxtaan nafsu boppam bakkanam xattu mukk andoon na ko min al ulama. Koo xam ne seet nga mag ñi seen xam-xam ak seen na melal, sa bakkan du la wax mukk ne yow si borom xam nga ba nga naan si borom xam nga laa bokk. Cheikh Umar ne xultu, ma wax ne sa yaati xalsi naa ñëw fil fasli asiri, ci bunta fukkeel bi, min haazal kitaabi, ci téere bi, anna Abdul Wahab Sharani, naka Abdul Wahab Sharani radiallahu taala anhu, aw daha defoon na fi kitaabihi, ci téereem bi bi mu tuddee woon Tanbihul Axniya aw Axbiya la wala nekk de. Tanbih ñu ñàkk xel ñi ala nuqtatin, ci benn tomb, min bahri ulumil awliya. Maanaam bind na ci téereem bu tuddee Tanbihul Axbiya benn tomb ci xam-xamu wàllu Yàlla yi. Bind na ci ahadan wa sab'ina alf ilmi, génnee na ci, def na ci téere bi 70,001 ci xam-xam, ci xam-xami wàllu yi. Kullu ilmin, xam-xam bu si nekk, min haa ci moom, laa yudriku, du jot lahu ñeel ko xaarun ab xóotaay. Xam-xam bu nekk nag fa mu xem kenn mënu fa àgg. Te wax na ci 70,001 ci xam-xam, ci xam-xam ni ci Yàlla wàllu yi. Wa anna Cheikh Ibrahima Matbuli, Ibrahima Matbuli moom itam ci nitu Yàlla yi la noonu. Moom axraja, génne na min suratil fatihati, ci saaru fatiha, mi attay alfu ilmin, 200,000 xam-xam. Waaw, mo Ibrahima Matbuli moom la génnee ci fatiha, fatiha rek. Wa sabaatun wa arbauna alf, deet xemu ci ak 47,000, 247,000 moom la génnee ci fatiha. Wa tisaatun wa tisan wa tisuuna ilman, ak juróom ñett ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. Mi'ata alfin wa sab'a wa arbauna alf wa tisan mia wa tisan wa tisuuna ilman, muy 247 999. Moom la génne ci suratu Fatiha, moom Ibrahima Matbuli. Wa anna min al ulumi, bokk na ci xam-xam yi allati yi nga xam ne ixtasa jagoo na bihaa ci moom al aarifuuna, ñi nga xam ne ñoo xam, ñoom lañ tuddee al aarifuuna billah, jagoo nañ 400 ilmin, 400 xam-xam, wa 11 ilman, ak 11 ci xam-xam. Ñi nga xam ne ay aarifun lañ, liñ jagoo ci xam-xam xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo, ku bokku ci ñoom xamoo ko, mën na 411 ci ay xam-xam. Mu ne lii am ñamali la, waaye si fas lu asir bi ci laa la koy indil. Mu ne fal nawul nañ dellu illa kalaami saahibi kasful xinaa, ci waxi borom kasful xinaa, téere bi mu tuddee kasful xinaa, mooy muri masque, muri muuraay. Fa naqul, mu ne dañ wax ne xaala wax na wa taqilu dana néew asxaabu tabaqaati, wa taqul dana wax asxaabu tabaqaati, ñooñ tabax yi, tabaxaat mooy ay diire. Ana Aba Hafs Ibnu Shahin, naka borom xam-xam bi ñu tuddee Aba Hafs Ibnu Shahin, sanafa taalif na 360 muallifan, 360 taalif, ay téere la taalif. Si fu mu ko taalif? Moom la taalif. Min ha bokk na si tafsirul quran al karim, firi téere boo xam ne tafsiru al quran la, fi 1000 mujallad, ci 1000 xaaj. Moom 300 la taalif ci ay téere ak 60. Bokk na si benn tafsir al quran boo xam ne 1000 mujallad la. Wa minha bokk na si taalif yooyu al musnad, téere bu ñuy wax musnad, mooy téere hadis la, fi 1600 mujallad, ci 1600 xaaj. Moom Aba Hafs ibnu Shahin moo taalif loolu. Wa sakaru, ñu tudd annahu naka moom xaasaba alxubaar, encre bi, encre kat bi, kii ko xam ne moo ko daan jaay encre, ñëwoon ne ko léegi régleel ma li ma fi ñaata laa fi jël fi istijraaruhu, ci dawal gi ma istijraar mooy jël gi mu doon jël minu ci moom alxibru encre, jël gi mu fa daan jël encre pour bind. Mu ne ko seetal ma ñaata la li kitaabati ngir bind awaaxira umri yi, ci mujj ak dundam. Maanaam bi mu demee ci mujj ak dundam, mu dem si encre ne ko ñaata la ma fi jëlagum ci daxa, ñaata. Fa balaxa, mu jot naxwa alfay retilin, mu tolloog 2000 retil. Maanaam retil mën naa nekk moo ëpp liibar tuuti wala moo ëpp liibar waaye mu tuut kilo. Mën nañu wax ne 2000 ñaari wala 1000 kilo, 1000 kilogramme ci encre moom la bindee. Wana xooloo toxal na aydan ba tey min xasaanati kutubil madrasati nisaamiya, ci magasin téere madrasa nisaam. Benn madrasa bu nekkoon Iraq la, madrasa nisaam yi foofu bo kii nu mu tuddee xasaal yi jàng na fa, jàngale na fa. Booba Baxdaad dafa amoon madrasa boo xam ne gouvernement bi tuddee ko madrasa nisaam yi, nga xam ne dañ fay borom xam-xam yi dañ fay dem di fa jànge nekk. Moo njëkk nekk madrasa nisaam yi. Ixtaraxat, dafa lakkoon fi hayaati nizaamul malik, buur bi ñuy wax nizaamul malik, moom sa la école ba lakkoon, bibliothèque ba lakk. Xasaana bi mooy bibliothèque. Fa saq, mu tiis lu saalika loole ci moom, loolu tiis ko lool, mooy buur ba fa nekkoon. Fa qaaloo, ñu wax ko loo ñeel ko: laa taxsan, bul jàq, bul naqar. Fa inna ibnul Haddad, naka ibnu Haddad ci boroom xam-xam la, yum li dana dicté alal katabati, ci bindkat yi, jami ma xtaraxa, mboolem lakk, min xifsi, ci mokkalam. Mu ne ko bu ñu xoolee ibnu Haddad moom bu ñëwee rek te bindkat yi ñëw, li lakk yëpp dana ko fite, dana ko dicté ñu bind ko. Waaw, gannaaw si xam nañ téere yi fi nekkoon, buñ ne téere sàngam rek mu daal commencé ñuy bind bind ba mu jeex, ñu ne téere boobu jeex na, mu jëlaat beneen ba maktab bi pare. Fa arsaloo, ñu yón, mu yónnee xalif xalfoo ci gannaawam, maanaam yebal si moom ne ko fa mu ñëw. Fa am laa mu fite, mooy mu dicté max taraxala lakk na fi muddati salaas siniina, ci diir 3 at, 3 at yoo xam ne moom jàngale rek lay nekk, mu ngay wax ñuy bind rek, lekk sonn daal, lekk wala julli wala nelaw tuuti moo ko koy tere 3 at. Maa bay na tafsirin, diggante tafsir ya fa nekkoon yépp mu bind ko, wa hadis wa fiq wa nahu saalika. Kon xam nga ne xam-xam doon kenn xamul nu mu toll, moo tax xam-xam xamatut. Wa naqulu, ñu toxal aydan ba pare anna Cheikh Abal Hasan al Ashari, nekk Cheikh Abal Hasan al Ashari alifa taalif na tafsiran, benn tafsir, fi 600 mujallat, ci 600 xaaj. Wa xakkaa nettali na a Cheikhu Taqiyuddin Sabaki, Taqiyuddin Sabaki moom itam ci borom xam-xam nettali na anna Muhammad ibnu Anbar yi, ki ñuy wax Muhammad ibnu Anbar, kaana nekkoon na yaxfasu di mokkal fi kulli jumaatin, ci bépp àjjuma, 10,000 waraqa, 10,000 kayit. Moom àjjuma semaine bi 10,000 kayit la leen mokkal. Loolu kenn xamul ñaata téere lay doon. Waxa kaa nettali ay bata anal waahidi, boroom xam-xam bi ñuy wax waahidi, kaana nekkoon na yaxfas di mokkal min kutubil ilmi, ci téere xam-xam yi, waqrun ak waxa waqrun 120 bayiran, sëfëb 120 giléem. Li mu daan mokkal buñ ko seen sëf 220 giléem lañ koy sëf. Xaala mbokk wax nañ ne wa minal xaraay bokk na ci yi tumuranke yi nga xam ne borom xam-xam def nañ ko, anna Muhammad Ibnu Sina, naka Muhammad Ibnu Sina borom xam-xam mu ne laama hoo yaddu na ko insaan benn nit ala hadami hifsihi ci ñàkk a mokkalam alquranul karim càggoon. Dafa amoon xam-xam lool waaye mokkaloo alquran. Benn waaye ne ko waaye yow nag sa xam-xam bi yàgg yëpp te mokkaloo alquran, yeddu ko ci. Fa xafisahu mu mokkal kulluhu fi laylatin, mu jàng ko ci mu tari mu jàng ko ci benn guddi rek mokkal ko. Lam yakun jiitu woon, lam yakun nekkul woon sabaxa di jiitu loolu ñeel qabla saalik boo xam ne jiitu woon mu koy jàng njëkk loolu. Moom daal si genn guddi lañ koy jàng ka loolu kay mooy loo romb loo jàng mokkal ko rek. Mu ne lam yakun sabaqa loo qabla zalika xafisa suurata sinni suuratan benn xayrul fatiha, maanaam booba fatiha la mokkaloon wa suuratul ixlaas wal muawisatayni, ñaar yooyu la mokkaloon, ñetti saar yi, fatiha ak lixlaas ak falaq ak naas, ñu wax ko ko mu mokkal ko ci genn bi. Wakaana nekkoon laa yes moo du dégg say an dara ilaa xafisa mu xafisu mokkal ko awala maratin ci njëlbéen, lu mu déggaan rek mokkal ko. Qaala wax na wakaana nekkoon Allaysu Ibnu Saad ci borom xam-xam yaqul wax law katatu maa fi sadri, su ma bindoon li sama dënd bi maa wasi'u du ko fees, du ko dana du ko xaj markabun ak gaal. Maanaam sama dëgg li si nekk su ma ko mënoon gaal mënu koo xeb, gaali bato yi lay wax nag. Su ma xaala fan sul xoolal yaa ak yow sama mbokk ilaa ilmika si sa xam-xam ma haazil ulumi ànd ak xam-xam yi allati yi nga xam ne uutiha joxoon nañ ko xayra kul yow min al ulama ci borom xam-xam yi allati ñi nga xam ne sakar naam tudd nañ leen. Xoolal nag yow mi xam-xam ba ne da nga am xam-xam bay contre borom xam-xam yi, seetal sa xam-xam bi ak xam-xam ñi te ju da ngay fekk na laa yëjiwu du ñëw xatratan ak toq min bahril muhiti ci géej gu mag gi. Maanaam dafay mel ni bon yow benn toq sax xamoo ko ci géej gu mooy waxu naa ko fii tax ku mu ngay xattee ala nafsi sa bopp bi jëli. Soo seetee lii xam ko rek dangay wax ne nekk man daal xawma dara. Su boobaa nag da ngay door a xam xam-xam, boo jàppee ne xamoo dara rek si nga xamee si door a xam dara. Xaala wax na fi alfiyati san sindi mooy sin benn alfiya bi nga xam ne sindi lañ ko tudd. Al ilmu mu ne almu bahrun muntahaahu yuadu laysa lahu haddun ilayhi yaqsudu. Mu ne al ilmu xam-xam bahrun géej la goo xam ne muntahaahu xem waayam yuadu dana sori. Xam-xam géej la goo xam ne fa mu xem dafa sori. Laysa lahu dee di ñeel ko haddun dayo yaqsudu boo xam ne dañuy jublu ilayhi jëm ci moom, xamul dayo boo xam ne dangay wax ne fii laa ciy xem. Walaysa kullu qasdi qad xawaytahu ajalun ajal wala usrun wala axsaytahu. Walaysa kullul qasdi du bépp ak jublu rek qad xawaytahu làq nga ko ajal ci dëgg, duwul ne lépp loo jublu rek làq ko mënoo ko. Wala usru du caagee ne fukkeel ba, wala axsaytahu du caagee na nga koy takk. Maanaam soo demee la nga ca xam matul usru ci xam-xam. Wa ma baqiya minhu alayka aksaru mimma alimta wal jawaadu yasuru. Wa ma baqiya la des minhu ci xam-xam ci li gannaaw li nga jëlee ba pare alayka ci yow aksaru moo gën a bëri. Li nga xam li nga bàyyi ci xam-xam moo gën a bëri. Mimma alimta ci li nga xam, li nga xam li nga fa bàyyee gën a bëri. Mu ne waaye nag soo juumee dañ la ko jégal ndax wal jawaadu naaru góor yasuru dana fakkastalu, léeg-léeg naaru góor fakkastalu. Mu ne wa takala wax na saabun benn waxambaane inda Shaabi ci imam Shaabi yow man benn bés bi kalaamin ci wax, dafa wax benn wax. Fa qaala Shaabi ne ko maa samintu haada, lii de man mosuma ko dégg. Fa qaala wax ko ashaabu waxambaane ak kullu ilmin samixta, ndax xam-xam lépp nga dégg, xam-xam lépp nga dégg. Qaala laa, mu ne ko déedéet. Qaala mu ne ko fa satru genn wàllam, ndax dégg nga xam genn wàll xam-xam yépp.
Fa qaala al imam Shaabi laa. Fa qaala mu ne ko fajal defal haza lii fi satri lati lam tasma'u, sama wax ji def ko ci genn wàll gi nga xam ne déggoo ko. Fa xama mu tënkum ak Shaabi maanaam mu luum Shaabi luum, te booba ci borom xam-xam yi gën a rëy la, aw waxambaane boo xam ne sa atam yi sax bëriwul, tënkum ko. Bon mu ne unsur xoolal xayaatul xayawaan yi, téere bi ñu tuddee xayaatul xayawaan, dundu xayawaan, xenda tarjamati baxli, te ba ñuy tarjama baxal, maanaam ba ñuy xamle kan lan mooy baxal, soo ko fekkee da nga fekk wax ju foofu. Cheikh mu ne xultu ma ne wa kayfa yumkin, naka lay jàppandi li man lam yataallama, ci koo xam ne jàngut, illa baadu muxtasiraatin, lu may yenn ay téere yu gàtt rek, min fànnin ci benn fànn, waaxidan genn fànn, aw fànn ni wala ñaari fànn, te mooy ñaari xeet, ila ashrin min al funooni ilmi, dem ci 10 fànni xam-xam. Waaw, yow ay muxtasar nga jàng, benn nga fànn nga si jàng wala ñaar, te loola fukk ëpp na 10 fànn. Bon naka la an yadday muy xoote àndoon na ko moom minal ulama, ci borom xam-xam yi la bokk. Fa axraa rawatina nag an yektafi muy doyloo beneen mi ci xam-xamam bi, wa yunkiru muy wedd ala man ataa, ci koo xam ne indi na min xayri ma alima, ci lu dul lum xam. Su ko defee ko indi lum xamul mu ne lii mu ne xamul. Way takabbaru muy réylu, way stanko muy jomblu mina taalumi ci xam-xam, wa suwaalil ulama ak laaj borom xam-xam yi, maa àndoon ànd ak nag moom jaahilun aji réere la bil muxtasaraati si yuñ gàttal yi allati yi nga xam ne taallamaha jàng na ko, même muxtasaraat yi mu jàng sax moom xamu ko, da koo réere, xamul la sa nekk yépp. Is ngir laa yumkinu du jàppandi li ahadin ñeel kenn itqaanu shay'in, xereñe dara min funuunil ilmi ci fànni xam-xam yi, illa isa kaana lu may dafay nekk mutqinan muy xereñ li jamia ci mboole seen. Kenn du xerene benn fànn lu may dangaa xereñe yépp. Bon nag su dee yow tuuti nga ci xam ba pare jàpp ne dangaa maam xam-xam, bon danga erreur nga nekk. Voilà. Na ñëw bon ñu yem foofu. Su ko defee suba alfitu sanad am na lu mu wax ci loolu nga xam ne moom lañu wax ci koo xam ne tuuti nga xam nooy mën a waxee ne mata am nga xam-xam yëpp. Bon gis ngeen xam-xam ni mu yaatoo ak gis nga nit ñi mu njëkk ñi ñu daan xamee xam-xam, ndax booba dañoo hitte woon xam-xam. Léegi nag xam-xam lañ gën a hittewoo ci xam-xam, moo tax léegi ay milliards ngay dégg ñu lim, waaye boroom xam-xam boo xam ne géej la, loo ko laaj ma xam ko comme boroom xam-xam yi, waxuma ne xamul ci jamono ji waaye bëriwul. Yàlla na Yàlla may xam-xam, may ñu dégg ak topp, Yàlla yokk suñu xam-xam, may ñu xam-xam boo xam ne dafay ànd ak njub, ànd ak wér, ak fan gudd, ànd ak wér, wërsëg bu bëri, ànd ak barke, moom la topp Yàlla. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Xoor nañ ba dese ay fan, Yàlla mi ñu may kàttan ñu xoor 22, Yàlla ñu may ñu xoor di des, te Yàlla dëppale ñu ak laylatul qadri, ñu dundal ko, Yàlla nangul ñu ko, Yàlla bu xoor di nekk suñu mujj ak xoor. Jafe-jafe yu ñu fekk ci réew mi ak àddina bi yëpp, Yàlla ko Yàlla dindi ci barke baaxam. Sonn ñu réew mi jafe na, sonn coono fii, lépp am fi, Yàlla rek moo ñu mën a xettali, Yàlla ñu Yàlla xettali. Fitna yi bee ci réew mi yëpp, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Képp ku fi nar a taal fitna, Yàlla na ko Yàlla baloo, ba balewu la fi, Yàlla la fi Yàlla génne, waa mu tàll teg la loo xam ne dootoo teg kenn fitna ci barke yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina.
أبى الله أن أصوم إلى غير.